Jaajëf Aliou Ba Makhtar, jërëjëf.
Waaw Aba, bala ngaa nuyoo, man xalaasuma. Parce que il faut respecter les auditeurs.
La.
L'heure, c'est l'heure. Émission yi rajo bi yëpp heure la ñuy commencer.
9h45.
Waaw, émission boo xam ne xamuñu ban heure lay commencer, kenn xamul ban heure lay jeex. Ah, fanaanee monter ay éléments, fanaanee def ay reportage, ñu indi ko fii de taal sa oto ñëw gaare fii magum jëm nga ñëw ñu lay jox ay 5 minutes ci 10 minutes. Man samay élément bu ko kenn teg, maa ngi ñibbi.
Est-ce que duñu xaar?
Ndiaye.
Est-ce que duñu xaar ba jug ñu réunion?
Waaw, na réunion ba kañ?
Parce que maa xam ne barki démb.
Waaw.
Damaa toog fenn jug ñibbi.
Waaw.
Nga woo ma ne ma bu ëllëgee toogatil xaar ba mu jeex ak yooyu ñu gis.
Non, man toogu, man jógu ma ñibbi, dama wax li tax.
Non, mais.
Non, dama wax li tax.
Bàyyil ba ñu pare.
Non, dama Non, il faut ñu respecter émission bi, waru bien ñu toog bàyyi arrêté ko, xool ba mën koo jox heure nangam.
waxtaan. Bàyyil ba ñu pare.
Non.
Ah, yow ak sa
Lii rek xalaas la. Émission bu dul commencer heure xalaas la. C'est pas normal du tout. Il faut respecter les auditeurs, respecter les présentateurs.
Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu parce que.
Nañ toog di wax ba mu jeex.
Problème bu fi am, Ndiaye koy arrangé. Mais bii bu dee dafa sensible ci yow.
bañ a teg benn Ndiaye Suñu ñibbee muy mu naan noo gars yi ñoom baana fii nekk di wax a wax ba xaabaabal ba suba naa wax ak moom. Ah, ñun te suñu xaabaabalee ci suñu heure du ñu kaasal.
Waaw, moom mooy ambassadeur.
Moom patronat bi la àndal.
Moom
Non.
Man waxuma loolu de, yaa ko wax en tout cas.
Da ngay gis commentaire auditeurs yi di ko kaas.
Dëgg la.
Xalaas dafa war a commencer heure te dañoo wax dëgg.
Boo duggee Facebook léegi.
Ut xaalis dëgg, ut xaalis dëgg la, mais émission bi su neexul woon sponsor yi du ñëw.
Dëgg la. Am naa ak yow de, mais bàyyi bañ pare rek. li ngay kaas
Waaw, di dox daw taal oto bi di daw ba ay 3 heures du matin di wuti ay xibaar yoo xëy Non, ban professionnel film na affaire ni fàng ci mbedd mi.
Secret professionnel, bàyyi ba ñu pare. Ba
Na ni fàng.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay delloo nuyoo.
Ay, ànd naa ak yow de baan.
Maa ngi nuyu Ndoye Bane.
Xool ko, man nuyu fayu ma la de.
Maa ngi nuyu waa Sénégal di ñaan ñëpp yàlla ñu am jàmm.
Billahi, en tout cas internautes yëpp moom la ñuy wax Bane, tu as raison, Bane, tu as raison, parce que lii waaw, c'est abusé quand même, c'est abusé.
C'est abusé. Nañ ma jox demande d'explication Daouda Diouf dara.
Buñ la ko maa ngi yow leen koy jox.
Voilà.
Dama ni nañu xalaas ba pare dem wuyu ji. Mais ay demande d'explication bu duggee.
Photocopie ko laay jox Auditeurs yëpp. Ñëpp tontu.
Waaw, nu mars.
Ah.
Acca, léegi nan dem ci xalaas bi njëkk.
Ndiaye, heure bi ban heure la xalaas, ban heure la war a commencer? Parce que fi laa la fekk ci xalaas bi. Ban heure la war a commencer, ban heure la war a jeex?
Ah, Bane.
Ok waay, yaa ngi yaa ngi aalu te xamoo li xew.
Bane. Bane.
Waaw, lu xew?
Sunu njiit yi de. Man ko Bane, sunu njiit yi de seen bopp lañ fi nekkal. Bane, tee noo xalaas. Tee noo xalaas, njiit yi de xalaat ñu nekk seen ginnaaw. Seen bopp rek. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Bu ngeen jiite ay nit dee leen concerté ak Ah.
Et puis techniciens yi ay complices lañu. Techniciens yi, benn émission journaliste du fi commencé te muy tardé wala muy kii.
Ak responsable émission yi.
Dañuy fexe ba mu commencé heure. Si techniciens yi, c'est des complices.
Parce que tey bi ñu toogee réunion.
Waaw.
Dañ ni ki fi njëkk am expérience, loyal, nanu ko def mu jiite, nekk li nga xam ni mooy directeur u xalaas bi. Mais man, ah, ma bañ a nekk opposant rek waaye.
Non.
Lii bu ma génnee beneen parti bi mën naa jël nguur gi de.
Non.
Li ñuy xaar ci yow yëpp defoo ko.
Alaaji Assane nga bureau ma ngi déglu.
nooy lijjantee problème
Gis nga, xam nga tey ji société.
Kenn warul xalaas, dañoo war a wax lii ba temps bi jeex.
Waaw.
Kenn warul xalaas.
Non, samay élément maa indi samay élément monté ko.
Bul teg. Bul teg.
Ba technicien ñeme na fay génn di teg benn élément te néew ma ko tegal.
Waaw, bul teg.
Lii mooy lan?
Ndiaye, léegi yow la nga xalaat ci xalaas 10 minutes?
Waaw, léegi dama
Man lii tax du
Direction bi nañ xam ne ñun ñi waa xalaas te kontaanuñu.
Waa léegi Waa déglu ma wax leen.
Assane directeur mi ngi koy dégg. Daa waxal.
Ñun ñett ñëpp ku ne naa la wax sa position.
Waaw.
Yow changer système moo la fi indi.
Système ba.
Déglu rek, yow fekkee la ci boole. Man républicain bi lu ngeen ma bàyyi ma wax.
Xam nga.
Ban système laa changé?
Loolu la
Ni Ndiaye, sama waxaatee li dinaa bàyyi de. Boo ma waxaatee li fekkee la ci boole, boo waxaatee li ma bàyyi.
Yow changer système la fi indi.
Ban système?
Taxawa rek, kii fekkee ko ci boole.
Waaw.
Man républicain bi lu ngeen ma bàyyi ma wax.
Waaw, waxal ñu déglu.
Jeex na. Tey bañ pare ñu waxtaanee ko ci biti.
Non, amul pare, kenn xalaasu fi. Bul tee boo tegee élément.
Non, man kay dama ne ko mu bàyyi sama élément laa Non.
Bul teg dara. Nan ko téye ni antenne bi. Xoola, gaa yi ngi wax.
Non.
Gaa yi ngi wax.
Non, kontaanuñu. Kontaanuñu.
Actuellement lii soxlawul sax ñuy xalaas. Toog leen nii di waxtaan.
Non, du ñu xalaas.
Waa léegi
Tu as vu?
Heure bi dañoo war di commencer heure li dañoo sonn, yàgg nañ koo kaas.
D'accord.
Auditeurs yi di ko kaas.
Ban
Sponsor, d'accord, mais quand même.
Ban Assane Gueye nee na la boo waxee da ngay bàyyiwu des.
Waaw, desu lan?
Waa déglu ma wax la. Léegi d'accord naa ak yéen. Man mii ñoo bokk combat bi waaye yow dama Déedéet.
Waxi politicien la. Waxi politicien la, na nga def très attention.
Heureusement ba table ji xonqee sax.
Na nga def très attention.
Amuñu brassard rouge, mais table ji dafa rouge.
Dama lay ñaan ci barkeb Serigne Bass mi nga yaakaar.
Waaw.
Ñaan la ci barke borom daaru bi nga yaakaar.
Waaw, kon dinañ xalaas kon.
Xalaas na.
Kii xam nga kii bu ñaanee lii.
May leen benn rek.
Waaw, nañ dem la Xoolal kii fi mu génn.
May leen benn, xam nga nu may def.
Barke borom daaru ak barke sëñ Bass, xam nga kon dinañ xalaas.
Ay jëf fu ñu tàmbale.
Non, sama xol bi metti na trop.
Man xam nga man damay dund bagage yi.
Baan.
Man dama koy dund.
Kii ci barke Ci barke Sëñ Bass.
Man xalaas gi dama koy dund. Man dama koy dund.
Barke Sëñ Bass ñaan de.
Ah Waaw.
Waaw, ci barke
Jëla jëla avant dernier bi.
Kenn du ci commentaire nag, yow indi rek nga teg. Kenn du commentaire. Ah, day
Kii Non, il faut ñu commenter parce que xalaas bi ni mu demee la.
Déjà jubawu leen sax yéen.
Ay ca Daouda Diouf, SMS Daouda Diouf bi bu ma ko.
Bu ko liir, bu ko liir.
Koy liir ci kaw.
Bu ko liir, nekk bu mu la yónnee ci message. Bu mu la yónnee ci message. Bu mu la yónnee te su ñemee nañ daje ci escalier yi.
Tu es viré. Waa kii man la yeb di man mi nga xam ne fekkee ma ci boole. Nee na ma tu es viré. Waaye lu moo tax sama place man mu sensible.
Dégg nga Ndiaye, kii waa ji sénégalais la bu jógoon fii dem bitim réew yàgg na. Takk fa jabaru tubaab. Sëy ak moom, am moom ñaari doom yu góor. Yàlla weddi sëy ba tas. Ñaari doom góor yi ne fa, mu ñëwaat Sénégal gi, takk fi benn sénégalaise, dellu. Di sëy ak ñoom ba am fa ak ñoom njaboot. Mais taaw bi papaam la ko tudde, xawma maamam. Bërki démb ci
Baan, gars yi nee nañ bu ñu xalaas de. Ñu ne lii moo gën a neex xalaas bi. Gars yi nee nañ bu ñu xalaas de. Xalaas élément bi ngay bëgg a dugal, gars yi nee nañ ànduñu ci parce que bu duggee temps bi.
élément bee ko dàq. Élément bee ko dàq.
Ayca.
Waa ji dafa jóg bërki démb ci guddi. Jabar ju njëkk ja tubaab ja woo ko téléphone ni ko sa doom dafa am lu mu la bëgg a wax. Mu def naa portable bi muy libre, wuyul, déglu.
Man nag doomu Sénégal laa. Sénégal laa juddoo, yaroo fa, màgg fa, ñëw France, ça fait 25 ans maa ngi ci dëkk bi. Fii laa takk soxna. Waaw, jullit laa, samay waajur ay jullit lañu. Ma ñëw fii bitim réew. Yàlla def nag daje naa fekk nit, bëgganteeg moom muy tubaab. Yàlla def ñu sëy sëyu jàkka. Dañ ma ko may ci farata Yàlla sunas Muhammad, ñu am ci njaboot. Boot bi ay jullit lañu, samay doom lañ. Seen yaay malgré tubaab la, mais moom ñoom samay doom ay jullit lañu. Dama am sama taaw mu góor bi mu am 17 ans. Daaw la am bagam, mu ngi université ren. Big yaayam moo ma woo ne ma: "Ah, sa doom yi daa am lu mu bëgg wax ak yow." Waaw, maa ngi def haut-parleur. Mu wax, mu ne li muy wax nag daf ko bëgg wax léegi pour expliquer le mal-être am. Xamal ma ne waaw, bi nga yàgg sama yaay, bi ngeen ma juree, pour yéen doom bu góor ngeen am, mais man je suis une fille, jigéen laa. Yàgg naa ko léegi, loolu laa bëgg a dund, loolu laa bëgg a dund. J'ai envie de pour nekk moi-même. C'est parce que xale bi bañ tàggoog yaayam, da daan ñëw di ma seet si rek tous les 15 jours. Looloo fi tous les 15 jours mu ci récupérer samay doom, yor leen. Ma dellu Sénégal 2010, takk fa jabar. Ça fait 10 ans maa ngi sénégalaise, maa ngi moom fii si France, ñu am fi ñetti bant. Waaye sama taaw bu góor boobu, Ndoye Bane, yaayam rek la mos di nekkal, mosul nekk ak man. Sama rakkam bu moo daan nekk ak man 2 at mu ngi woon. Ndoye Bane, xale bi démb yaayam woo may 11 heures ci guddi naan ma dafa am lu ma la bëgg a wax ak sa doom daa am lu mu la bëgg a wax. Ndoye Bane, xam nga xale bi lan la ma génneen? Papa, bi nga juree, bi ma juddoo, doom bu góor nga gis, waaye man jigéen laa. Ndoye Bane, loolu neexul ci xol, neexul ci xol. Man jullit laa, Ndoye Bane, waxtu juróom du ma romb. Ngam sa doom 17 ans, 17 ans nekk ci buntu àdduna, 17 ans, Ndoye Bane. Mu ne ma: "Papa, bi nga juree sa doom góor nga gis, waaye jigéen laa man." Bëgg di dëkk ay faux ongles, di maquillé ak di yor ay saak, di sol lu ko neex. Ndoye Bane, France lañ nekk, Europe. Mënuma ci lenn lenn lenn. Doo dóor, doo xas, doo saaga. Waaye kenn musuma xam nii la demee. Nit ñu baax ñi ne Sénégal ñu man ci ñaan. Loo ma ci jàppale rek, dëkku tubaab yi boo fi nekkee am na yu bëri mënoo koo def. Lu dellu ci Yàlla. Gëm naa Yàlla nag de, waaye dafa metti ci xol. Ci réew moo xamante ne lu Yàlla xam doy na. Réew mi doo dóor xale, doo laal xale. Man dóor sax du samay mbir. Am na yoo xam ne doo ko def ci xale. Xale yi dañu am seen droit ak droit yi am ci dëkk bi. Président bi def ko fi. Donc am na yu bëri mënoo koo def. Parce que dafa mel damaa sonn, damaa jaaxle, damaa xaw ma nu may def. Parce que yaakaar sama am ci xale bi dafa tas. Waaye nag ah, may ñaan rek ndimbal, ku ma ci mën a dimbali. Parce que xale bi daf ci boole ay tux yamba ak naan sàngara. Keroog temps yi la demoon na ba daanu, y a un mois, ñu daanu dans le coma, ñu yóbbu ko hôpital, overdose la def parce que dafa boole drogue ak. Man daal dimbali leen ma, lii lay war a suuli. Ku ma ci mën a jàppale daal ba dëddale ko lii ba xale bi yànd ak sagoom, nekk góor giñ ko xamee, nekk góor gi may xaar ci moom, góor gi mu ko yare. Te lii tamit dina yee sama moroom yi jóge bitim, jóge Sénégal ñëw bitim réew, yor seeni doom ak réew tubaab yi, pour ñu gën a def attention suñuy doom yi, parce que am na yoo xam ne duñ ko gis de. Lii nag moom dama bëgg képp ku bu nekk bitim réew ngay xool say doom, parce que loi yi am ci réew tubaab yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jur sa doom bu góor, muy sa taaw bu góor, toog naan la: "Papa, bi nga ma juree góor, góor nga, góor, yaakaar nga ni góor nga am, waaye jigéen nga am." Loo mën a jàppale ci ñaan, ñaan rek laa soxla, sama lu ma lenn, ñaan rek laa lay ñaan ci nit ñu baax ñi moo mën a jàppale li war a sooli. Maa ngi jéggalu de, sama xolam metti.
Bandi ëppoon naa bañ a teg jox auditeurs yi de.
Waaw, kii daal.
Nee na moom doomam moo màgg doon góor jigéen.
Waaw, ba pare woo ko téléphone ni ko: "Papa, bi ma juddoo.
Góor la.
Góor ngeen gis.
Góor ngeen gis.
Waaye yaag sama yaay, waaye man jigéen laa." Di def ay pose ongle, ay cils, Di waaw, ba pare ak drogue ak ñoom seen affaire bi nag dafa choqué paa bi.
Boole koog drogue.
Naturellement.
Daf ko choqué, choqué goo xam ne man sama bopp démb bi may wax ak paa bi, wax dëgg Yàlla, mu mujj coupé téléphone ndax ay jooy Jooy yu metti ni mu dëkkee Sénégal, doon jullit, bokk ci famille boo xam ne vraiment soo la ko waxee famille bu kii, mais daal nee na pour taaw bi, yaay ji li ëpp lu mu doon nekkal bi ñu séparé woo.
Jooy jooy metti.
Am na kii di kii nekk góor jigéen ñi, am na rakk bu góor, rakk bu góor ci papa ji la gën a tafu. Moom gentleman la, mais kee moo dugg ci yu kenn xamul. Léegi nag film ni affaire bi jaaxal na ko jaaxal goo xam ni te foofu amul dóor, amul saaga, te dëkk ba na mu demee. Nee na daal bi mu jaaxlee fii la xalaat pour sénégalais yi ñaanal ko ci ak ku ko ci mën a ñaanal. Li ci des nag wàllum hôpital, dina jéem a convaincre doom pour yóbbu ko hôpital pour xoolaat xaw ma hormone yeeg ñoom seen. Waaye ci wàllum ñaan daal yaakaar na ci waa réew mi lool pour que su mënee ne pour xale bi mën a soppee ko daal. Xam nga boo yoo xam dañuy juddu rek xaw a Voilà, c'est ça.
Efféminé.
Après su demee nag ba dëggal ko ni ko lii laa bëgg a doon, sama choix la.
Ñaari question da ci am: ndax dafa judd efféminé wala ndax dafa dem ba ci biir adopté ak ngóor jigéen?
Moom li ma mën a wax daal mooy doom jee ko ni ko: "Man lii laa bëgg, lii mooy sama choix. Bi ngeen ma judd juree góor ngeen gis, waaye fi mu nii jigéen laa." Loolu ko waaye loolu la ko doom ju góor ji wax, 17 ans. Te neen li ko métti mooy doom ju góor ji dafa am xel, dafa intelligent, am na bac ba fi mu nii mi ngi université, dafa mën a jàng, nangoo jàng, waaye lee daal mooy li ciy ñuul. Te affaire bi choqué na ko choc goo xam ni su dul woon soxnaam si mu nekkal, affaire bi mënoon na ko yóbbu.
Ah non, loolu dafa metti nag.
Waaw.
Dafa doom surtout taw.
Waaw.
Ngay doomu jullit, dem ba mu yàgg nga dégg ci loo xam ne xalaatoo ko woon. Bon, xëy na peut-être ñi ci xam dara wala mën dara ñi ngi dégg, jombul dinañu réagir pour jàppale ko ci.
Waaw, lancé na alerte tam.
En tout cas yàlla na ko ci Yàlla dimbali.
Sénégalais yi nekk bitim réew te seen doom yi juddoo fa, ñu ciy veillé bu baax a baax a baax, parce que lii ko dal ni mën na dal ñeneen te du leen gënal.
Très bien. Allo président. Très bien. Allo président.
Allô, président de la République, président du Gouvernement Colobane, Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama départ waxoon naa yàgg yaay yaay la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat nu xaar ba xam kii woote ba ko jot président de la République ko kan la roon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, neen de xam nga wax.
Ça va, kooku?
Modou Lo, Modou Lo lutteur.
Ah, Modou Lo lutteur.
Oui.
Modou Lo bërekat.
Oui, Modou Lo lutteur doomu Parcelle quoi.
Waaw, mu lu waral sa woote ci biir palais bi?
Bon, dafa am loo xam ni bon, jarul wax quoi, xam nga li ma wax.
Kon lu tax ngay woote?
Oui, parce que bon, coow lu bari quoi, te man kenn xaw ma ci wax quoi, xam nga li ma wax.
Waaw.
Bon, est-ce que lamb dafa nekk loo xam ni bon, Ama mu ngi wër di wax quoi, di yàq rek di coow, mais man kenn xamewu ma ci wax, xam nga li ma wax.
Ah.
Bon, en tout cas bu lamb ji jotee, xam nga li ma wax.
Waaw, léegi loolu lu ci yoonu palais?
Non, dama bëgg président moom mu xam quoi, xam nga li ma wax. Parce que moom moo jiite tous les Sénégalais quoi, xam nga li ma wax.
Waaw.
Te lamb ji xam nga dañ ko war a suqali quoi, xam nga li ma wax.
Suqali comme nan la kuy suqali làmb ji?
Non, président waaw, xam nga li ma wax.
Président li mu def du suqali, du mu ngi ne defaral leen arène nationale.
Waaw, loolu moom dëgg la quoi, xam nga li ma wax.
Waaw.
Mais xam nga Ama li muy def fii, xam nga li ma wax, toog di coow naan Modou Lo su ma ko jàppee naa ko daan, su ma ko jàppee naa ko lii, xam nga li ma wax, loolu day wax lu ko nekk.
Ah waaw, mais du làmb la kay, làmb loolu làmboog looloo ànd.
Waaw, mais dama bëgg président wax ko mu téye ay parole am quoi, xam nga li ma wax, parce que man duma moroomam quoi.
Waye.
Waaw, da ngay si kii.
Ah.
Non, man la Ama Baldé.
Kooka la Ama.
Oui.
Xanaa yéen signature contrat ngeen ne.
Non, c'est que dañu toogoon nii quoi ci signature bi, bon, moom maa ngi ko dégg muy coow di wax rek quoi.
Waaw, léegi nag nga foqati téléphone bi.
Waaw, ma jël téléphone bi pour wax ak yéen quoi, pour mu ba ñu réerloo waa Pikine yi quoi, wala waa Sénégal.
Waaw, léegi yow ana lan ngay wax yow?
Li ma koy wax mooy moom am na combat, moom xam nañ sax am na combat.
Ah.
Ndax moom xam na ne xoolal, man fils de Falaye Baldé la, man xoolal damaa jaar ci mbappa di xoolal prouvé.
Ah.
Daan ay champion, daan ku ne, dem fu ne, xool arène ma xari Caam, arène Makan Ndoy, arène Yabutil Diop, benn fu ci ne jaar naa fa, xoolal daan fay mbër. Kon moom Modou taxumaa jóg. Xam nga lan laa desel Pikine? Dem jël couronne bi yóbbul ko waa Pikine. Li muy wax ni yëpp ay waxu ragal la, moo xam ne ni moom ba mu jëlee Ama Baldé moom la pare ci couronne.
Mais Modou Lo, gars yi ñu ngi naan pare, waaj waaj pare na de.
Non, man maa gën a pare. Ndax boo xoolee li ko dale ci Casamance. Waaw, jàpp Sindia, jàpp ba Joal Fadiouth, bu ñëpp paa yi nekk foofu yëpp ñu ngi may waajal. Comme moom xam na ne am na combat quoi, moo tax muy kii ne non, xoolal Ama, xoolal, xoolal, xoolal Ama, man duma sa morom quoi, xam nga wax. Non, man duma sa morom quoi, xam nga wax.
Modou Lo.
Ah, da ngay mën a xam nga dalu quoi, xam nga, parce que lamb la, Yàlla moo ñu boole, mais xam nga li wax quoi.
Modou Lo.
Waaw.
Wuy ma, saa waay kii bi la bëgg a nangu de, roi bi la bëgg a jël de.
Non, day wax lu ko neex rek. Day wax lu ko neex rek, xam nga roi bi ñu bëri dañ ñoon Modou Lo du ma sa nekk roi des arènes, xam nga wax.
Waaw, léegi nga nekk ko.
Ma nekk roi des arènes, xol yi jóg quoi, xam nga wax.
Mais est-ce que gëm nga ni keneen mën na koo jël?
Non, Ama tuuti na jël roi des arènes bi, xam nga wax. Non, tuuti na ci loolu.
Tuuti na ci jël ko, da nga koo xeeb daal, maanaam da nga koo xeeb.
Non, kii mbuujaa mbuuj la, cuuj la, man xam nga li ma xam nga li ma wax sax baax. Waaw, bu fekkee cuuj la dana leer. Non, man du ma sa morom, xoolal man xam nga wax man dama ne xoolal, amul morom, amul dara. Yow danaa la duma, danaa la daan.
Léegi wuy ma Modou Lo. Yaa Ama, wuy leen ma.
Oui.
Seen coow mi ngi bëgg a bari loolu respect.
Non, kii dafa bari wax quoi, xam nga wax dafa bari wax quoi. Yaa ma gën a bari wax, yaa ma gën a bari wax.
Dama ni seen affaire loolu lijjanti leen ko foofu ba pare.
Non, kii dafa soof quoi.
Non, dama ni.
Man daf maa gën a doon mbër, man may doomu mbër.
Dama ni.
Xaalisu nga mbër lañ ma ngéntee man.
Mani ndax yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Dinaa ko Yow doo daan kenn, waaye xoolal damay taw fa.
Lijjanti leen foofu coow. Waaw, ma ca baara coupé naa leen.
Dinaa ko daan man, yow maa la ko wax.